Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk yi, ñu ngi way di jàngalente kitaabu nikaax, di ko jëlee ci fiq al muyassar ala dawi al kitaab wa sunna. Ñu ngi woon ci al masala assaabia, al muharramat fi nikaax. Waxoon nañ ne dafa am ay jigéen yoo xam ne dafay araam nga takk leen, dafay araam nga takk leen. Waxoon nañu araam gu muy araam nga takk leen, dafa am ñoo xam ne dañ lay araam ba faw, lu ñu tuddee at tahrim al muabbad. Mu am ñoo xam ne dañ lay araam, waaye nag maanaam ci diir, lu ñu tuddee at tahrim al muakkad. Waxoon nañ ne jigéen yi nga xam ne dafay araam nga takk leen ba faw, ñooñu maanaam lay waral ñu araam la ba faw dina nekk ñetti sabab. Maanaam alqaraba, ndax jege guñ la jege ci deret, ku mel ni sa yaay, ku mel ni sa doom bu jigéen, wala boog almusaahara, lu mel ni ngoro moo tax, dafa mel ni sa yaayu soxna, ngoro moo tax mu abal la ba faw, mu araam la ba faw. Am na ñoo xamante ni bi rada, nàmpal moo tax. Waaw, waxoon nañ ne almuharramat bil qaraba, ñooñu lim lañ leen ba ñu mot juróom-ñaar. Lim lañ leen ba mot juróom-ñaar. Loolu ku dégluwaat suñu audio yi passé di nga xam faram fàcce gi. Moo am ñoo xam ne dañ laa araam en tant que jigéen bil musaaxara, ndax ngoro moo ko waral. Ñooñu lim leen leen ba ñu toll juróom ak i faram fàcce yi nga xam ne moom moo ci ñëw. Tey ñu war a jàngalente al muharramat bi rada, mooy jigéen yoo xam ne dañ laa araam ba faw, te li ko waral mooy arrada, mooy nàmpal. Mu ne al ummu bi rada wa hiya al mara allati ardaatka wa yulxaqu biha ummuha wa ummu ummiha wa ummi abiha. Bépp jigéen boo xam ne nàmpal na la, jigéen boobu sa yaay la ci nàmpal. Bépp jigéen boo la nàmpal, donte ju juru la, ñu jël xale boo xamante ne amagul 2 at, jox ko beneen jigéen mu nàmpal ko. Su ko nàmpalee ba muy juróomi yoon, maanaam 10 nàmpal la woon, ñu daal ko nasaxal ba mu mat juróom. Moo xam da ko nàmpal ci benn jotaay, maanaam fa la xale bi yendu, nàmpal la ko juróomi yoon ci benn jotaay. Noonu lan lay demee? Mooy xale bi buñ ko joxee ween bi mu sex ko, mu nàmp ba bàyyi, lu ci sart mu suur comme ni ko borom xam-xam yi di wax, mais moo yàbbil boppam, mais muuc na soow bi mu egg ci biir xale bi, mu yàbbi, xale bi yàbbi ween bi, boo ko soxoon mu yàbbi ko, kooku mooy benn. Su ko defaatee ba muy juróomi yoon, moo xam ci benn jotaay lañ ko andi, moo xam ci ay jotaay yu bari la, en tout cas bu demee ba mat juróom, xale boobu day mujj nekk ku araam ci ndaw soosu ko nàmpal, ndax yaayam la ci wàllu nàmpal.
Lu ñuy tuddee yaani al ummu min arradaa. Kon ndaw soosu nga xamante ne moo nàmpal xale bi, daal koy nàmpal juróomi yoon, moo xam ci benn jotaay la, moo xam ay jotaay yu wute, wala boog même bu fekkoon dañoo pompe soow mi def ko ci biberon, mu nekk soowam directement, waxuma allaitement mixte comme ni ñu koy waxee. Moom mooy ndaw si mënul nàmpal ndax weenam dafa am feebar wala dafa metti, day metti, ñu pompe ko def ko ci biberon jox ko xale bi mu nàmp, xale bi sex ba mu yàgg mu yàbbi ko, mu sax ba mu def ko juróomi yoon. Luy wane ni soow ndaw soosu egg na ci xale bi ba muy juróomi yoon, moo xam dafa nàmp ba mu suur mu teggi, moo xam dafa nàmp maanaam ba mu neex ko mu bàyyi. Su demee ba mat juróom yoon, ci lu gën a wër ci waxu borom xam-xam yi, mooy dafay nekk yaayam min ar-radaa. Mu ne da ciy dugg nag ummuha, maanaam mooy ndaw soosu ko nàmpal yaayam, maanaam danaan kii sama maam la ci wàllu nàmpal. Da ciy dugg tamit wa ummu ummiha, yaayu yaayam, mooy ñaareelu maamam ci côté yaay bi ko nàmpal, mooy ki ko nàmpal yaayam, yaayaati yaayam, wa in alayna, day dem, ñoom ñépp dañuy dugg ci ummahat min ar-radaa. Wa ummu abiha, ndaw soosu noonu ko nàmpal, ndaw si jur baayam tamit dafay nekk ummuha min ar-radaa, comme niñ koy waxee woon ci alqaraba. Leer na. Ñaareel mooy al uxtu min ar-radaa, wa hiya allati radiat min ummik aw radita min ummiha aw radita anta wa hiya min imraatin waxida. Mooy ndaw soo xam yéen a bokk nàmp ci benn jigéen. Ñu def par étape. Mooy ndaw soo xam ne sa yaay moo ko nàmpal, wala moom yaayam moo la nàmpal, wala beneen jigéen moo leen nàmpal, wala beneen jigéen moo leen nàmpal. Bépp jigéen boo xam ne sa yaay moo ko nàmpal, jigéen boobu sa sœur de lait la, bi charte mooy yu ma la wax, charte yooyu. Yow su fekkente ne yaayam moo la nàmpal, ak ñu ci faram-fàcce ñu ci andi, mu nekk juróomi yoon ci benn jotaay wala jotaay yu wute, yéen ñaar ñi daganatul, seen diggante daganatul. Wala bokk dañ leen a ndaw si moo leen nàmpal yéen ñaar, moo xam da leen a nàmpaloo ci benn période, wala nàmpal na kii ba mu fer ba màgg, yow it mu nàmpalaat la ba nga fer ba nga màgg. Moo xam dañuy jël ñaari xale yi yóbbu leen foofu, moo xam kii nàmpal la ko après 5 at mu nàmpal kii, wala après 10 at mu nàmpal kii, day nekk yaani axuka wala uxtuka min arradaa. Kon jigéen yooyu yëpp dafa araam ci ku jigéen ku góor ki mu daal leen takk. Moo xam mooy hiya allati radiat min ummik aw radita min ummiha aw radita anta wa hiya min imraatin waxida aw yaani radita min zawjati abiha. Ndaw soo xam ne dafa ne kii sama soxnay papa moo ko nàmpal. Nan la demee noonu? Mooy soxna papam, soow bu nekk ci dënn ndaw soosu, kan moo ko sabab? Papam moo ko sabab, am déet? Papam moo sëy ak ndaw soosu, mu ëmb am doom, soow feeñ ci dënnam, kon soowu papam la. Kon kii daanaan kii sama soxnay papa moo ko nàmpal, kon kii sama frère, sama lan la? Sama frère la. Soxna si daanaan kii sama frère, mu ne lan moo leen booleel? Mu ne kii maanaam doom la ci sama papa. Kii daanaan naam, parce que papam daanaan haada ibni min arradaa. Te kon maanaam dafa am lu ko booleel, mooy ci côté baayam, parce que maanaam deret ak soow, maanaam la waral maanaam deret bi araam ci kii, maanaam la waral mooy min xaysul qaraaba. Qaraaba lépp lu araamal, lépp loo xam dafa araam min xaysul qaraaba, dafay araam min xaysu arradaa, comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, innama mu ne innama radaa tahrum bi ma tahrum alwilada. Kon lu tax ndaw soosu wax ni kii sama soxna papa moo ko nàmpal, lan la joteeg soxna papam boobu? Maanaam mooy papam moo takk kii nii, te maanaam moom doom la ci baayam, comme kii ni mu nekkee doom ci baayam ci côté nàmpal. Dañuy wax ni haadi abuha min arradaa. Kon yow sa soxna képp ku mu nàmpal rek, yow xale boobu sa doom la, sa doom la ci wàllu nàmpal. Parce que lu tax Parce que soow boobu nekk ci sa dënn soxna, yow yaa sabab soow bi, mooy sëy gi nga sëy ak moom ba mu xam la, ba mu jël ëmb, ci la maanaam soow moomu feeñ. Kon kii danaan axu hada axi min arradaa, wala hadi uxti min arradaa, wala hada waladu abi min arradaa. Kon la leen boole moom mooy nàmp googu ci su côté papa. Kon ndaw soosu noonu dafay daal di xaraam. Waadix? Moo tax mu ne uxtu min arradaa wa hiya allati radiat, wala boog mu ne aw radiat hiya min zawjati abik, li qawlihi taala wa ummahatukum min arradaa wa ummahatukum allati arda'nakum wa axawatukum min arradaa. Borom bi ne wa ummahatukum allati arda'nakum, ak seen yaay yi nga xam ne ñoo leen nàmpal, wa axawatukum min arradaa, ak seen sœur yoo xam ne yéen a bokk nàmp, yéen a bokk nàmp. Benn jigéen moo la nàmpal, wala bokk sa yaay moo ko nàmpal, wala yow yaayam moo la nàmpal, wala sa soxnay papa moo ko nàmpal. Waadix? Yëpp dafay dugg ci uxtu min arradaa. Almuharramat bi yaani sunna almutahara. Kon lii nasu Quran moo ko wax. Dafa am jigéen ñoo xam ne dañ laa araamal ci nàmpal, sunna moo ko wax. Moo tax kenn mënul dem sans sunna, kenn mënul dem sans sunna. Dafa am yoo xam ne sunna moo ko leeral, te loolu bëri na si Quran lool. Sunna moo leeral lan mooy sàcc. Laa qata illa rubu dinar fa saida. Ku sàcc rubu dinar kenn du dagg sa loxo. Sunna moo leeral ne fii la fil mafsal, te lii yëpp yat la. Wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahum, assaariqu la faqta'u aydiyahum, al yat, lii yëpp yat la. Sunna moo ñeeral ñëw leeral ne mafsal la. Sunna moo ñëw leeral miqdaar as-sariqa. Sunna moo ñëw leeral sifatu salaat. Doo fekk mukk ci Quran mu lay wax ni booy julli da ngay kabaar, jàng tari Fatiha, teg ci saar, ruku. Moo tax Quran yi ku ñëw man Quran rek ñu ne la kon yow doo julli. Mu ne ahankañ, nga ne ko jullil, mu julli, nga ne ko façon julli bi foo ko jëlee? Alquran wax ko. Kon yow doo aj, mu ne ahankañ, aj ñaa juróom-ñaari yoon, nga ne ko ni nga doon ajee tawaaf beeg yooyu ak dem Musdalifa, loolu foo ko jëlee? Sunna moo ko leeral. Kon nit mënul ngoy ci Quran rek sans sunna. Amraani muttafiqaani wala yatafarraqa, ñaari mbir yu dëppoo la, kenn duñ tàqale ko ba mukk, kenn mënu leen tàqale. Kon bu fekkoonte ne delluwaatuñu woon ci sunna, suñu diine kon day manqué. Waaye ñu ne Quran, nga ne kon xanaa yow doo lekk jën, doo lekk jën. Mu ne ah kañ, damay lekk jën kay. Ñu ne ko kon kay yow jën dafa araam ci yow. Jën meddi la di. Jën bañ koy suñ koy rey da nga koy jënd ci kii bi, ñëw ne bismillah allahu akbar ren, wala boo koy jëndee day fekk mayit la. Sunna moo ñeeral ne ñëw, moo ñëw leeral ne jën bu meddi dagan na. Uxilla lanaa ni maytataani wa damaani, maytataani alxuut wal jaraad, wa damaani al yaani alkabd wal tixaal. Kon doo lekk res yow. Ah kañ, ñu ne ko res deret la. Sunna moo ñëw leeral ko. Kon da ngay gis seen, da nga leen gis ñu def ay contradiction yu bari. Waaw, di wootew Quran kese nañuy topp. Kon lu tax ngay julli? Kon lu tax ngay aj? Kon lu tax ngay lekk jën? Kon mi ngi noonu. Sunna moo ñëw mu leeral la. Bintu uxtu min arradaa, bintu uxtu min arradaa, sa maanaam ndaw soo xam yéen a bokk nàmpalandoo, mooy uxtu min arradaa. Jox nañ ko faram fàcce ndox boo ndaw soo xam ne sa uxtu la min arradaa, doomam bu jigéen amoo droit nga takk ko, lu ñuy tuddee bintul uxtu min arradaa. Bintul ax min arradaa, koo xam ne yéen a bokk nàmpalandoo, bu fekkee yow ak sërif mi yéen a bokk maanaam nàmpalandoo, nàmpandoo afwan, mu nekk axuka min arradaa, doomam yi jigéen yi tamit duñ dagan ci yow, doomam bu jigéen yi duñ dagan ci yow, parce que dañuy wax ni dañuy haada haula banaatu axi min arradaa. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko proposé doomu Hamza. Hamza lanam la? Bàyyi taxam la. Waaye Hamza tamit bokk nag Yonent bi sa sam nàmp. Doomam bu jigéen ma ne haadihi ibnatu axi min arradaa, mooy Hamza bu fekkee sama bàyyi tax la ci wàllu deret, sama frère la ci wàllu nàmp, ñoo bokk nàmpandoo, benn jigéen moo leen nàmpal, ñoo moo leen nàmpal ñoom ñaar. Mu ne haadihi uxta uxti ibnu uxti min arradaa. Waadix?
Bint uxt min arrada. Al amma min arrada wa hiya allati radiyat min abika. Sa bàjjen ci wàllu nàmpal, nga ne kii mook sama papa ñoo bokk nàmpal. Ah, moo tax nga gis koo xam si sunna la nekk, nga romb ko mu nuyu benn jigéen, naan gis naa ko mu nuyu jigéen kii, yaa subhanallah, day defal lànk yaa xayta. Mun na am xaaluha min arrada, amatuha min arrada, uxtuha min arrada, ibnatu uxtuha min arrada. Xamuloo ci dara, da ngay tey. Ah, nga ne non, kii xam naa ay sëram, kii du kiiwam, xam naa ay bàjjenam, ah, xam naa ay soxnaam. Subhanallah, subhanallah, yow si sa wax yi yu rëy yi da nga tey. Laaj daf taxaquq. Boo demoon ba xam na ni sax ku mu nuyu waru ko nuyu, nasiha qabla al fadiha, bal nga nasiha moo gën ngay xaawi ay sutura. Mi ngi noonu. Al amma min arrada wa hiya allati radiat ma abik. Al xaala min arrada wa hiya allati radiat ma ummi. Ndaw soo xam ne ne mook sa yaay ñoo bokk nàmp, ndaw soo xam ne ne mook sa yaay ñoo bokk nàmp, moo xam benn jigéen moo leen nàmpandoo wala sa maam bu jigéen moo nàmpal ndaw soosu mu nekk ci sa yaay, uxtu min arradaa, kon day nekk ci yow xaala min arradaa. Ah, comme ni ñu waxoon fële rek, soo comprendre bii rek, après bii dafay daal di yomb. Mooy ndaw soo xam ne ne mook sa yaay ñoo bokk nàmpal, sa yaay dafay wax ni haadihi uxti min arradaa, ak faram fàcc bu ñu waxoon fële ne li. Est-ce que comprendre nga? Saa yu tot, saa yu maanaam su fekkente ne sa applicable, mun nañ ko appliquer ci sa yaay ba mu dem ba ne haadi uxti min arradaa, yow ndaw soosu noonu xaalatuka min arradaa, mook sa yaay ñoo bokk nàmp, wala bokk mu nekk uxtu ummika min arradaa, moo xam ñoo bokk nàmp wala sa yaay dafay wax ni kii sama soxnay papa moo ko nàmpal, dégg nga wax ji, wala sama yaay moo ko nàmpal, wala man yaayam moo ma nàmpal, day nekk uxtuha xaalatuha min arradaa. Juróomee mooy al bint min arradaa. Al bint min arradaa, bint min arradaa mooy nga am soxna, sa soxna nàmpal beneen xale bu jigéen. Su ko nàmpalee juróomi yoon ak shurut yu ulama yi teg te mu am ay dalil yooyu noonu, day nekk ibnatuka min arradaa. Waaw, nga ne ko yow subhaan, nga ne ko yaa axi, nga ne ko kii sama soxna moo ko nàmpal. Erreur bu sénégalais di def nag, dangay gis ndaw soo xam ne day dem marché jël doomam dénkaane ko, ah, benn famille dem, xale bi di jooy, kenn si ñoom moo jël nàmpal ko. Def na ko yoonu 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 yoon ba xale boobu mujj nekk ibnatu fulana min arradaa. Affaire bi nag wër nag, mu am ay xaala min arradaa, amma min arradaa, affaire yooyu yëpp après takkante am seen biir, fekk takkante nañ des fois ci jigéen yoo xam ne ne kenn war leen a takk. Xaw ma ndax comprendre ngeen wax ci, n'est-ce pas? Ñii dañ koy def, dañuy dem marché rek, wala damay dem teel moom, damay dem xaw ma naka fay ko ci sama xaw ma lan familial, teel leen ma xale bi, maa ngi ñëwaat fekk damay jël taxi ñëw, di xale bi di jooy, xam luñ ko def, ñu ne ah diw nàmpal ko. Ah, def na ko keroog moom dem planning familial xaw ma di fay ko ci, keroog moom dem marché bàyyi na fa xale bi, keroog moom dem xaw ma jëli nattem bàyyi na fa xale bi, keroog moom dem xaw ma ndugg ji kii, xale bi nàmp na fa juróomi yoon te benn kenn ku jigéen moo ko fa nàmpal. Fekk loolu am na ay ahkaam yu bëri yu si juddu, seen doom yi takkante fii, wala kooku ndaw soosu magam rakkam bu góor dam takk ndaw si, andi ngeen ay problème, boole ngeen ñoo xam kenn waru leen a boole. Wa hiya allati radiat min zawjatika fa yakunu rajul aban laha min arradaa. Mooy xale boo xam ne sa soxna moo ko nàmpal. Yow mi nga xam ne yow yaa sabab ci ndaw si soow moomu nekk ci dënnam, yow xale bii nii ci sa soow la nàmp, mooy sa soowu soxna, yow yaa sabab soow bi, al musabbib kal faa'il. Kon loolu moo tax nga nekk abuha min arradaa. Dégg nga wax ci. Kon mi ngi noonu, maanaam hiya allati radiat min zawjatik fa yakun rajul aban laha min arradaa. Maanaam jëkkëru ndaw si bi nga xam ne ne moom moo maanaam joteeg ndaw soxnaam soosu ba mu jëlee ci ëmb, soow moomu noonu soowu maanaam jëkkër ji la. Kon bépp xale bu ci nàmp rek maanaam dafay nekk yaani min arradaa, yaani ibnuhu wala ibnatuhu min arradaa.
Wa dalil tahrim haula an-nisa min as-sunna. Lan mooy dalil bi wane ne jigéen yii ñu wax nii mooy bint ax min arradaa, bint uxti min arradaa, al amma min arradaa, al xaala min arradaa, al bint min arradaa? Xadiisu suñu yaay Aïcha radiyallahu anha qaalat: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna arradaa taxrum ma taxrum alwilaada. Nampal dafay araamal la wasin di araamal. Waxoon nañ fee annisa almuharramat min ajli alqaraba, waxoon nañ ci um wal bint wal uxt wal amma wal xaala wa bint al uxt ila axiri. Juróom-ñaar yooyu dafay duggaat fii nii, dafay duggaat fii nii. Moo tax lépp loo xam ne maanaam qaraaba, maanaam ci wàllu deret, wilaada moo tax mu araam, niki noonu nàmpal dafay tax mu daal di araam. Kii su fekkee da nga ne sama sœur la parce que ñoo bokk benn baay wala ñu bokk benn ndey wala ñu bokk ndey ak baay, kii itam day nekk sa sœur, c'est parce que yéen a bokk lan, yéen a bokk nàmp. Mu ne wa xadis Ibnu Abbasin radiyallahu anhuma qaala: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi bint Hamza radiyallahu anhuma: innaha la taxillu lii, innaha ibnatu axi min arradaa, wa yaxrum min arradaa ma yaxrumu min arrahim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko proposé ki nga xamante ne mooy doomu Hamza boobu noonu, ne na ko takk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kii daganuma parce que doomu sama frère la, maanaam boo xam ñoo bokk nàmp, muy Hamza, bàyyi tax la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa axuhu aydan min arradaa. Moo tax Yonent Yàlla bi nee na luy araamal nàmp, loolu mooy araamal maanaam jur, maanaam wasin. Alqismu thani almuharramat takidan. Dafa am jigéen yoo xam ne dañ la araam ci benn période kese, mooy taakid, waaye nekkul tahrim taabid. Tahrim taabid yii la: alqaraba walmusaahara wa radaa. Alqaraba walmusaahara wa radaa, loolu lañu jot a faram fàcce suñu dars bi di ñëw tey la, tey la jeex. Ñu dugg nag ci beneen muharramat takidan, mooy ñii dañ laa araam périodiquement. Masalan, maanaam munoo takk jigéen ak sëram. Kon sëram dalaa araam li fekk yaa ngi takk kii, mais bis bu génnee àdduna wala nga fase ko, am nga droit nga takk sëram. Sénégal yi nag dañ koy ayibal. Benn mbokk Nigérian, jazakallahu xeyran, mu ne ma Nigéria des fois ñu may benn waaye benn sœur muy naq-naqal, ñu ne ko: hey, su bëggul bàyyi ko ñu may la rakkam, bàyyi ko ñu may la magam. Waaw, dañ koy wone ñoo ñu may la soxna, muy nekk fa di bëri ay affaire, ñu ne ko bu bëggul talliqha zawijuka bi uxtiha. Mooy lu ñu leen tere, lu ñu la tere yow ku góor ki, mooy nga boole leen ñoom ñaar. Boole leen ñoom ñaar mooy nga takk kii, après nga takkaat, wala nga takk leen ci benn waxtu. Yooyu dafa xaram. Kon lu ci bu ci jiitu mooy maanaam yaxrumu takidan iddatu nisa yumkin taqsimuhunna ila nawayn. Jigéen yii ñuy waaje wax nii dafa araam ci ku góor ki mu takk leen périodiquement, mooy ci benn jamono kese. Mu ne yooyu nag mun nañ ko xaaj ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk ba, maa yaxrum min ajli jam, mooy ndaw soo xam ne dalaa araam ndax tere nañ la nga boole leen ñoom ñaar. Wa nawu thani ma kaana taxrimuhu li aaridin, maanaam ndaw soo xam ne dalaa araam ndax dafa am lu tax. Masala da nga ko fekk ci idda, idda moo tax. Kon tant que idda bi jeexul, jamono jii ni araam na ci yow nga takk ko, waaye bu loolu dañee am nga droit nga takk ko. An nawul awal maa yaxrum min ajli jam, dafay araam mooy nga boole ñaari jigéen yii muy waaje wax ni. Bu ci jiitu moo ne al jamu bayna al uxtayni sawaun kaanata min an nasabi aw min ar radaa. Dafa araam yow ku góor gi nga boole ñaari sœur, sœur yoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, wala ñu bokk baay wala ñu bokk ndey, wala ñu nekk ñaari sœur yoo xam ne radaa. Kii su waxee dafa ne haadi uxti min ar-radaa, amoo droit nga boole leen ñoom ñaar. Su waxee haadi uxti min al ab, amoo droit nga boole leen. Uxti min al umm, amoo droit. Uxti shaqiqa, amoo droit nga boole leen. Ndaw su ne kii maanaam sama mag la wala sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, wala ñu bokk baay wala ñu bokk ndey, amoo droit nga boole leen ñoom ñaar. Su waxee ne kii ñoo nàmpandoo, wala sama yaay ko nàmpal, wala papam yaayam moo ma nàmpal, wala sama soxna papa moo ma nàmpal, ndaw soosu noonu amoo droit nga boole ko kii nii dafa wax ni haadi uxtu min arradaa. Kon nga boole ñaari uxtu Shaqiqataani wala uxtaani min al ab wal uxtu min al umm wal uxtaani yaani ahadahuma yaani uxtaani min al radaa, yooyu yëpp dafay araam nga daat leen boole bi nasabi aw bi radaa, sawaun yaani uqida alayhima maan aw mutafarriqin. Moo xam dañ leen ko mayandoo yéen ñaar ci benn bés. Ah, loolu moom raar na suñu aada, waaye am na dëkk yoo xam dañ koy def, dañ leen mayandoo ñaari soxna ci benn bés. Am na benn taalib bu ñu waxoon bu doon jànge suñu mahad, ba mu demee dañ ko ne comme da nga jàngoon xam-xam ñëwal, ñu may ko ñaari soxna ci benn bés. Waaw, mu def qura, tustaamalu qura inda al mubham, mu def qura, Fatima génn, fa daxala biha bada sabat ayam, summa daxala bi Zeynab, summa qassama baynahum. Kii mooy ndaanaan, waaye ndaanaan dëgg moom defoon qura, def tirage au sort. Qura boobu mooy ñoom ñaar ñëpp ñoom ak, parce que ci benn fan nañ ne doo ne kii moo mag, déedéet, ñoom ñaar nañ takkandoo. Kon mu def qura ba turu Fatima génnee, mu jël ko, fa bana biha sabata ayam bikr, après mu jëlaat ke sabata ayam, mu taqsim nag, moo xam day dóor fi ñaar, dóor fi ñaar, wala dóor fi trois, dóor fi trois, ça dépend rek. Mu ngi noonu. Tayib, aljamu bayna al uxtayni sawaun kanata min annasab aw min arradaa, sawaun uqida alayhima maan aw mutafarriqan, li qawlihi taala wa an tajmau bayna al uxtayni illa ma qad salaf. Islam tere na leen, tere nañu ñu boole ñaari maanaam jigéen yoo xam ñoo bokk ndey ak baay, wala ñu bokk baay, wala ñu bokk ndey, wala ñu bokk nàmp. Borom bi nee ne ba mu des li ngeen doon def bu njëkk, da ngeen ko doon def, loolu tere nañ leen ko avant islam, jamono jaahila, waaye bis ni ki tey suñu borom tere na leen ko. Ñaareel bi, aljamu bayna al mara wa ammatiha wa bayna al mara wa xaalatiha. Lii quraan yi tamit maanaam xujja la alayhi. Sunna moo ñëw leeral ne kenn du boole jigéen ak tàntam, jigéen ak bàjjenam. Sunna doo ko fekk ci quraan. Sunna moo ñëw tere ne bul takk jigéen ak bàjjenam, bul boole jigéen ak tàntam. Waaye bu leen boole mooy bu ñu fekkante ñoom ñaar. Waaye su fekkee da nga takk tàntam mu génn àdduna, am nga droit takk ndaw si, wala nga talaaq kii takk kii, wala kii génn àdduna nga takk kii. Non, bul ne non sama ku nga nekkoon takk sama bàjjen la, déedéet. Même bu nekkee sa bàjjen, bul nekk nga njëkkoon takk sama rakk yaay la, déedéet. Waaye lu ñuy bañ mooy nga boole leen ñoom ñaar, ñu may la ko ci benn bés, wala nga takk kii aawa def kii ñaareel, wala def kii aawa def kii ñetteel, def kii aawa def kii ñetteel. Ñoom ñaar waruñu bokk jëkkët ci benn période. Waaye saa yoo wàccee kenn ci ñoom, mun nga takk keneen, wala kenn ki génn àdduna mun nga takk keneen. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax: laa tujmau bayna al mara wa ammatiha wala bayna al mara wa xaalatiha. Loolu dina ñëw après. Aljamu bayna al mara wa ammatiha wa bayna al mara wa xaalatiha. Kon ndaw si su ne kii sama bàjjan la, amoo droit nga boole ko moom. Sama bàjjan lan ngeen bokk? Mu ne ndaw si ak sama papa ñoo bokk baay, wala ñoo bokk ndey ak baay, wala ñu bokk yaay, amoo droit nga takk. Mu ne la kii sama tante la, nga ne nan la nekk sama tante? Nga ne moo sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, wala ñu bokk baay, wala ñu bokk ndey, amoo droit nga boole leen. Waadix? Moo xam am xaala min an nasab wala xaala min ar radaa, bàyyi sa xel ci loolu. Moo xam xaala min an nasab wala xaala min ar radaa. Dégg nga? Wa bayna al mari wa bintu uxtiha, wa bayna al mari wa bintu uxtiha, aw bint axiha, aw bint ibniha, aw bint ibnatiha. Mooy nga boole jigéen rek ak bàjjenam, wala nga boole ko ak li nga xamante ne maanaam, parce que ndaw si nga tax danaan haadihi ibnatu axi, haadihi ibnatu uxti, mooy tantam la wala bàjjen la, amoo droit nga. Loolay wax ni bintu axiha wala bintu uxtiha. Wal qaida huna an al jamu yaxrum bayna kulli imraatayni law furidat ahadahuma dakaran lamma jaaza yatazawaj. Mooy daganul nga boole koo xam ñaar ñoo xam bu nekkoon kenn ki ci ñoom góor la, du dagan mu takk kële. Qaida be lan laa la waxoon? Al aqdu ala al banat yuxarrimna al ummahat, wal aqdu bil ummahat la yuxarrimna al banat illa bada duxul. Qaida bi ngi nii tamit mooy ne an al jamu bayna kulli min imraatayni law furidat ahaduhuma dakaran lamma jaaza yatazawaj al uxra. Maanaam boo boole woon, bu fekkonte ne xaana alwaqt, xaana alwaqt, tayib.
Mooy ñaar ñi nga boole, mooy da nga boole jigéen ak tàntam, jigéen ak tàntam. Nit mën na takk tàntam, bu doon góor la dina mën a takk tàntam. Woo pensé ne dafa bokk ci al muharramatu nisa min al qaraba, mooy alxaala wa xaalaatukum. Kon jigéen bi nga boole ak tàntam, bu nekkoon jigéen boobu góor la, du dagan mu takk kii, ndax tànta danaan kenn du takk tàntam. Ji ñaari jigéen yi nga boole, kii nekk bàjjanam, bu nekkoon kii góor la, du dagan mu takk parce que kii bàjjanam la. Kon mënoo leen boole. Ñaari jigéen yoo xam ne bu nekkoon kenn ci ñoom góor la, du dagan mu takk kale, ñaar ñooñ kenn mun leen boole. Waade boo boolee ñaari mag ak rakk, kenn ci ñoom bu nekkoon góor, kii du mën a takk kii parce que danaan sama sœur la. Boo boolee tànta ak maanaam nit ak tàntam, kooku ne kii sama tànta la, bu doon góor la du ko mën a takk. Nit ak bàjjanam, bu nekkoon góor du mën a takk bàjjanam. Kon loolu mooy alqaida, bàyyi sa xel bu baax. Wa dalilu dalika xadis Abi Hurayra radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala: la yujmacu bayna almar'ati wa ammatiha wala bayna almar'a wa xaalatiha. Xadis muttafaqun alayhi, xadis Abu Hurayra, xadis muttafaqun alayhi, rawahu Buxaari wa Muslim. Wa xadis Abi Hurayra anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam naha an tunkahu almar'a ala ammatiha wala al-amma ala ibnati axiha wala almar'a ala xaalatiha wala alxaala ala ibnati uxtiha wala tunkahu alkubra ala sugra wala sugra ala alkubra. Lii moo faram fàcce lu ñu doon wax yépp. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na an nahyu yaqtadi tahrim, tere bu ñëwee ci islam ba mu des qarina bu koy yóbbu ci xaraam ilal makruh, lu ci cosaan mooy dafa xaraam. Wa nahyu yaqtadi al butlaan wal fasad, qaida fiqhi, qaida usuliya, an nahyu yaqtadi al butlaan wal fasad. Lu ñu tere bu fekkente ne jaamu Yàlla la, day yàqu. Parce que ñu tere la julli ci jàkk joo xam ne dafa am xabar, boo fa jullee sa julli bi day nekk lan? Baatil, salaata kon baatila. Wal fasad, su fekkoon bay la, su fekkoon jaay la, muamala day nekk fasid mu'tabar. Masalan nit jaay la ginnaaw ba ñu noddee juma, fekk imaam ngi ci kaw minbar. Bu doon fii dëkk bi nga ne ñaareel nodd bi, donte lu ñu gëm mooy benn nodd lu dul li xaaja wa darura, lu dul li xaaja wa darura, comme na ko Uthman Ibnu Affan doon defee, mooy xaajaatu naas yaani taqtadi al aadaan al awal summa thani. Mais bu ñuy wax fii mooy imaam su toogee ci kaw minbar ba ñu nodd, borom bi ne wa darul bay, maanaam tere nañ ñu jaay foofu. Képp ku jaay foofu noonu, jaay boobu valable. Wa bitaali kooku mënul jëfandikoo alal bi, kii ñu jaay itam mënul jëfandikoo al mabi. Bu doon portable la, du dagan nga jëfandikoo ko parce que daganu. Bu doon alal la, yow miy jaay portable bi, du dagan. Nan ngeen di def? Ginnaaw julli bi dañuy fasax bay'a bi, delloo ko portable mu jëla ci, ñu aqdaat bay'a bi. Si lay soog a di dalal, si lay soog a di dagan nga mun ci def te tasarruf, nga mun a maanaam jëfandikoo portable bi, def ci tasarruf bihi kama shi'ta, kama shi'ta, maanaam takun wala yakun xaraam. Ni ko noonu moom mu jëfandikoo alal jooju nu mu ko neexee, ba mu des loo xamante ne dañ ko xaraamal. Kon yonent Yàlla bi ne tere nañu maanaam la naha an tunkahu mara ala amatiha. Kon bul takk jigéen nga wujjam nekk bàjjanam wala tàntam, wala amma ala ibnati axiha. Ni ki noonu bàjjan kenn war a ko takkal, maanaam ibnatu axiha mooy doomu magam, mooy doomu magam wala doomu rakkam. Wala mara ala xaalatiha, kenn du takk jigéen ak tàntam. Wala alxaala ala ibnatu uxtiha, kenn du takk jigéen di ko booleeg doomu magam bu jigéen wala rakkam bu jigéen. Wala tunkaxu al kubra wa suxra. Al kubra wa suxra lii la ci jublu rek quoi, mooy dafa tënk wax jee: al kubra al amma, al suxra ibnatu ax wala ibnatu uxt. Al kubra al amma kenn du ko booleeg ma uxtu axiha. Al kubra al xaala kenn du ko boole ma ibnatu uxtiha. Loolu mooy al kubra wa suxra. Al kubra al amma, al kubra al xaala, al suxra bintu ax wa bintu uxt. Waadix? Tayib, kon loolu moo aju ci wàllu nga boole. Kon boole bi bul nasu Quran moo wax ni uxtaan, wan tajmau bayna al uxtayni illa ma qad salaf. Sunna moo ñëw di leeral kenn du boole tànta, nit ak tàntam wala nit ak bàjjanam.
Tayib, annawu thani ma kaana taxrimuhu li aarid, mooy loo xam dañ ko araamal ndax benn mbir moo tax, dafa am lu gaaral, dafa am lu gaar ba tax maanaam munoo ko takk. Bu ci jiitu mu ne yaxrumu tazwijul al mu'tadda min al gayr. Dafay araam ngay ñëw di takk ndaw soo xam ne mu ngi ci idda, mu ngi ci idda. Soo ko fekkee ñu talaaq, talaaq raj'i, mooy premier talaaq bi talaaq raj'i la, ñaareel talaaq bi talaaq raj'i la, amoo droit nga ñëw maanaam di ko labat, waxtu ma la di ko takk ba idda bi daal di jeex. Bu fekkee dafa nekk talaaq mu talaaq bàyyi, mooy xalaas jëkkëram mënu ko takkaat. Tere nañ itam ngay ñëw di tasriix, jàngoon nañ ko si suñu jotaay yi jiitu yi, jàngoon nañ nga ñëw di tasriix ne ko soo paree si sa idda bëgg naa la takk, déedéet. Parce que lu tax borom xam-xam yi nee nañ lu tax islam tere ko, parce que soo ko waxee loolu mun naa parax parax yi ba jeexal idda bi te pare ko. Su ko defee kenn xamul ndax ci idda bi moom pare daf ci jëlee xamlu, même bu nekk xamlu bu ndaw la, yow nga takk ko après kenn dootul xam ndax jëkkëram bu ko njëkkoon bàyyi moom moom xamlu bi wala yow yaa moom xamlu bi. Da nga koy bàyyi ba mu pare si idda bi ba pare, après ngay soog a ñëw wax sa soxla. Mais ulama yi nee ñu mën nga def taarid, wala noonu wax sànq, moo jigéen boo xamante ne mutawaffa anha zawjaha, jigéen buy tenji, kenn du ñëw di tasrix ne ko dama la bëgg a takk, mais mun nga def taarid, yaa junj. Waaw, xam na waxoon naa leen ko sànq. Nga ne ko man de dama bëgg a takk jigéen bu baax. Moom boo waxee loolu kii ne ko maanaam soo paree sa idda daal am nañu waxtaan ñun ñaar. Waaw, góor gi daal piliyaan bu ma doon toog ñu koy xiimal lëwal, man de bëgg naa toog foofu ñu koy xiimal lëwal moom. Waaw, fu mu doon simi marakis yi di fa wéq sabadooram, man mi bëgg na ma fa wéq sama sabadoor. Waaw, amul benn jigéen booy wax lii ku xelu lu dul xam na ne waa ji nii daf ma cax. Amma tasrix maanaam dañ koy tere, tasrix dañ koy tere. Tayib, moo tax mu ne yaxrumu tazwiju man talqaha talaatan xatta yataaha zawji gayrihi. Mu ne avant boobu tahrim tazwij al mu'tadda min al gayr. Borom mu ne wala taadimu uqdata nikaax xatta yabluga alkitaabu ajala, ay wala tazimu ala aqdi nikaaxi fi zaman al idda xatta tanqati muddatuha, xatta tanqati muddatuha. Mooy bu leen dogu ci takk jigéen joo xam ne mu ngi ci iddam ba keroog iddam di daal di jeex. Kon loolu li aaridin mooy idda bi moom moo tax. Ñaareel mooy yaxrumu tazwij man yaani talquha thalathan xatta yataaha zawji gayrihi bi nikaahin saxiix. Moo di ne bépp jigéen boo xam ne dañ koo may baat ñetti yoon ba pare na ci, ndaw soosu nga xam ne borom këram may na ko baat ñetti yoon, kooku du dagan mu delluwaat ci ndaw soosu ba keroog muy seyaat keneen di ko takkaat ba wàcc ko, koy soo ko takkaat. Même kooku su ko takkee fekk musuñoo séq, masalan consommé mariage bi, amul jima, yow du la dagan ba tey. Loolu Yàlla subhanahu wa taala di wax fii ni fa in tallaqaha fala taxillu lahu min baadu xatta tankixa zawjan gayra. Nikaax fii mooy lan? Nikaax summa jimaa baada aqdin saxiix, mooy nikaax bi nikaaxin saxiixin maa jimaa. Sunna moo ñëw leeral tamit tasrix boobu noonu. Sunna moo ñëw leeral ne il faut jimaa. Dafa am ndaw soo xam ne dafa sëyoon ak kenn ko góor ci saxaaba yi, kooku wàcc ko ñetti yoon, mu dem duggaat ci beneen góor, waaye daal góor gi yéemu ko, ay mbir yu bari nag, wala boo am na lu ko waral. Mu ñëw di wax ci, mu ñëw wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko man damaa bëgg a delluwaat ci sama borom kër. Xam nga ne dama bëgg uridu an arji ila abi Muhammad, bëgg a delluwaat ci Abu Muhammad, mooy jëkkëram bu njëkk ba, exemple laa lay jox. Yonent bi ne ko laa, xatta tazuqi, xatta yazuq usaylaka wa anta tazuqi aydan. Mu ne ko ba keroog ngeen di consommer mariage bi ci gàttal, tant que jima amul, kee du dagan mu daal leen takk. Te bu xasee ba am jima mooy xalaas, Su ko bàyyee, balaa nga ci jotaat, il faut mu iddawaat. Il faut mu idda, sawan kaana bil xayd, sawan kaana bil mudda. Bu fekkente ne jigéen la bu gis mbaax, dafay iddaw ci xaydam. Su fekkente jigéen aïsa la, mooy gisatul mbaax, dafa nekk ci ménopause, maanaam il faut 3 mois. Wala jigéen boo xam dañ ko takk te commencé gis mbaax, dafay nekk koo xam ne dafay iddaw ci 3 mois aussi. Waaye jigéen boo xam dañ la ko may tey, consommation mariage amul, kooku amul idda. Waaw, may nañ la ko, yaa ngi Mauritanie, mu ngi Dakar, même bu fekkee un an la mosoo koo ñëw, nga dem ba ci biir nga ne ah, man daal génnaat naa ci, talaaq naa ko, soit yaa ngi dégg ay tooxi doon yu muy def, wala boog nangul la fekk si istiqaama bi nga bëgg, nga ne ko jégal naa la. Kooku suñ ko mayee baat tey, une heure de temps après wala 5 minutes boo coupé téléphone bi ne ko may naa la sa baat, mun a dem kiraat takkaat ko, parce que amul ko kenn consommé mariage bi. Mooy loolu bi nas al Quran. Loolu dina ñëw après suñu diggee ci ahkaamu talaq, suñu diggee ci ahkaamu talaq ak idda. Tayib, wa yaxrumu tazwiju al muhrima xatta taxillu min ihramiha. Jigéen bi am dafa nekk ci ihram, moo xam mu ngi nekk ci umra, moo ngi nekk ci xaj te paregul, amoo droit nga di ko takk ba keroog muy nekk koo xamante ne pare na ci maanaam ci ajam boobu wala ci umram boobu. Amoo droit sax nga di ko labat comme ni mu ñëwee woon ci ahkaamu labat. Bon, ndaw soosu noonu daal dafa nekk al mashghul la yushghal, dafa nekk ci lu ko occupé, bàyyi ko ba mu pare. Waaw, danaan ko non, soo paree nangami ki nangam noonu, bàyyi ko ba mu pare. Kooku moo xam ku góor la, moo xam ku jigéen la, kenn du la may soxna fekk yaa ngi nekk ku ihram, kenn du ko takkal soxna fekk mu ngi nekk ku ihram. Yaxrumu tazwiju al muhrima xatta taxilla min ihramiha, li xadis Usman anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: laa yankixu al muhrimu wala yunkaxu wala yuxtab. Gis nga, képp ku nekk ci ihram, kenn du la takk, kenn du la may soxna, kenn du la labat, kenn du la labat. Waadix? Lii képp ku ko def, labat boobu valable ba nga naan non, diw moo labat sama labat valable. Képp ku ko def, nikaax boobu fasid bil itibaar. Bu fekkee fasid nag, amoo droit nga consommer mariage parce que valable. Waaw, ziwaaj bu valable mooy ziwaaj boo xam ne dafa nekk aqd saxiix, nikaax boo xamante ne shurut yi daje na, mawaan yi dàqu, maanaam bu boobaa si ngay mën a consommer sa mariage. Machi, aywa, faddal. Kon ñi mu tudd fii yépp, mbokk yi, dafa nekk li aarid. Ku ci jiitu ko mooy ci iddam la nekk, pareegul. Ñetteel bi, kii dañ ko talaaq ñetti yoon, munul delluwaat ci jëkkëram bu njëkk ba, dafay xaraam ba keroog ki ka takk maanaam soog a consommer mariage am ci moom. Su ko talaaqee après dina valable. Du dagan mukk nag lu ñuy tuddee taysul muaar, mooy wax ak kenn ku góor ne ko dama lay fay xaalis, maay kan bi yëpp maa ko gérer, takk ko, après boo ko kiyee nga bàyyi ko, dama ko bëgg a jëlaat. Laa yajus loolu, laa yajus. Loolu yëpp après dina ñëw après. Ni ki noonu dafay araam nga takk ndaw soo xam ne ci ihram la nekk, axalla bil hajj aw bil umra, li fekk paregul. Dafay araam tamit nga daat koy labat fekk paregul, dégg nga. Waaye nag su xasee ba def ram yi jamaraat boobu, aqabatul kubra, jaaza lahu kulli shay illa nikah, jaaza lahu kulli shay illa nikah, donc illa nisa, afwan, illa nisa. Nit ki bu xasee ba sànni jamaraat yooyu, aqabatul kubra mooy fukkeel fan bi si maanaam yowmul hajjul akbar, mooy jóge na mash'iril haram, dem na sànni jamaratul kubra, maanaam lu ci des mooy mu rendi wotu, maanaam jaaza lahu kulli shay illa nisa, dagan na lépp ba mu des soxnam rek moom moo ko dagan. Dégg moo tax bu boobaa bu la neex sax nga sànni, génne sa yére ihram nga dem. Tayib, ñaareel bi, yaxrumu tazwijul kaafir bil mara muslima, mooy dafay araam maanaam nga may soxna koo xamante ni yéeféer la, nga may ko kenn ci soxna jullit ñi. Loolu li aarid li annahu kaafir, Fee ihram la woon, wala boog axalla bil hajj aw al umra. Fee lan la woon? Dañ ko talaaq ñetti yoon, te kee consommé woon mariage, jëkkër ju bees bi. Beneen bi yoon ci idda la nekk. Bii mooy ndax kii kaafir la. Daganul jigéen boo xam jullit la nga koy may góor goo xam ne bokkuñu diine. Musulman la nga bëgg ko may chrétien, musulman la nga bëgg ko may juif, musulman la nga bëgg ko may un athée, musulman la nga bëgg ko may koo xam ne beneen diine la, hinduusi la wala xawma yoo taala xawma naka, du jullit, laa yajuz. Borom subhanahu wa taala mu ne wala tunkixu almushrikina xatta yuminu. Wala tunkixu mooy bu leen leen may soxna, wala tankixu bu leen takk almushrikaat mooy bokkaalekat Yàlla yi. Kooku mooy ñeenteel bi. Juróomeel bi, wa yaxrumu ala rajuli almuslim an yatazawaj alkafira illa alkitabiya. Yow julit bi dafa xaraam nga daal di takk koo xam ne yéeféer la, ba mu des koo xam te ne ahlu kitaab. Tekkul ni nekk ñu ay yéeféer, mais ñoom Yàlla subhanahu wa taala dafa leen jagleel ay ahkaam yoo xam ne jaglool ko ñeneen. Mooy am nga droit lekk seen ñam, am nga droit nga takk seeni jigéen. Dégg nga? Mu ne wa yaxrumu ala rajuli al muslim, wa yaxrumu ala rajuli al muslimi an yatazawaja al kafira illa kitaabi. Kitaabi ya moo ko xam ne chrétien la wala juif la. Wa yajuz lahu an yatazawaj biha li qawlihi taala wala tankihu al mushrikati hatta yu'minna. Kon fi mu ki muy wax fi mooy laa yajuz an tatazawaj anta muslim bil kafira. Yow yaa lii mooy dalil bi. Dalil bi wane ni mën nga takk, am na droit nga takk koo xam ne kitaabiya la, mooy borom bi ne wal muxsanaatu min alladina utul kitaaba min qablikum. Al muxsanaat am na ñu ne al xarair al afifaat, mu jigéen yoo xam nekk ñu ay jaam, waaye nekk ñoo xam ne dañoo fegoo, maanaam xameewuñ leen maanaam di def ay njaaloo di ko fësal, mel ni ay baaxiyaat ak yu demee noonu. Donte le lii nag xilaaf bu rëy la ci ulama yi. Boo demee ci tafsir Ibnu Kathir dina andil ay xilaafaat yu ñëw. Boo demee ci yenn téere fuqaa yoo xam ne dañuy xóotal ci bunt bi ni dañ ciy andi wax yu bare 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 bare. Donc jumhur am na li ñu ci demee, am na ñeneen tamit ñuy wax ni du ci charte mu nekk afifa, na nekk koo xamante ni kitaabiya la. Mais boo demee ci ay Ibnu Kathir lu ñuy tarjixal mooy mu nekk xarair afifaat, nekk koo xam du un du jaam. Jaam moom même bu nekkee sax du kitaabiya, daganul jilit takk jaam lu dul koo xam ne maanaam dafa sës, maanaam wa illaa dina tàbbi ci njaalo. Su ma nee jaam nag waxuñu ay kii ngeeñoo la ak ci géwél la ak seen mbir yooyu, mooy ku ñu ne jaam ci wàllu islam. Te sababu riq boobu mooy al kufr, li ko waral yëpp mooy kéeféer. Te loolu buñ doon jàngalente ahkaam yu aju ci wàllu yooyu diñ ci gën a andi ay leeral. Mais amma seen yooyu ñu def naan kii nii la sant ak ñii ne yooyu cedd la. Sallallahu salaamata al aafiya. Yonent Yàlla bi nee na ida jaakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa sunu fa zawijuhu, fa zawijuhu. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Waxul ni ku ñëw sant nii wala mu sant naa wala nga ne naa naa bu leen ko kon may, déedéet. Yooyu ay mbiri cedd la. Ñii ñi tuub nañu yépp, mbir yépp yoo xam ne ni bépp mbir yoo xam mbiru cedd la, yonent Yàlla bi ne bis ni ki tey teg nañ ko suñu suuf fii nii, suñu suuf tànk nii. Mooy lan? Xajjatul wadaa la wax. Mais ba tey ñii ñu ngi ŋànk ci loolu. Ngay ñëw di labat jigéen ñu ne la weñ la de, weñ la. Xam nga luy weñ la? Dëgg lañ la wax ne weñ la de, weñ. Waaw, nga ne ko weñ laay wut sax man, su ko def mu diir dëgër këkk, weñ laay wut man. Waaw, dafa yooyu nag dafa jaadu jullit ñi takk leen pour wan leen yéen yi seen pas-pas yi ngeen ci am baatil. Yow jigéen bi mokkal na Quran, walillahi alhamdu wa ni'ma, mutadayina, walillahi alhamdu wa ni'ma, mutajalbiba, loo bëgg? Am na diine. Dafa mel ni yenn ci yenn xeet yi, boo nekkoon benn xeet nekk africain wala nangam, boo nekkoon walaw kunta tahfaz kutubu sitta riwayat sab'a, nekk min atqa naas, duñ la mës a may soxna. Préfère may ko benn kuy tux cigarette, tux siisa si seen mbokk yooyu. Loolu mbiri jaahiliya ba kañ? Wala ku nekkul ci suñu famille duñ la may. Waaw, loolu mooy lan? Loolu du diine. Ñi nga xam ne nag ñoo jóg nag pour teg seen tànk fi Yonent bi sasam tegoon, ñoo war a xeex lool. Waaw, ut ñeent, kii nekk weñ comme niñ koy waxee, nga ut keneen kuñ naan xawma nang la si charte nag ñoom ñëpp nañ am diine, nga dugal leen ci biir wala leen diine mooma bii mooma yooyu. Am na koo xam ne dafa dem ci benn famille, waaye famille na ko est-ce que xam nga ñun ay nangam la? Mu ne ko je m'en fous, Man seen sœur takkee ma ko ndax weñ la wala garab la ko takk, c'est parce que dafa am diine. Diine googu moom ma ñor ci moom kese. Na nekk fer, na nekk béton, on s'en fout. Waaw, ñun lu ñu tënk mooy diine yaa axwa. Ah, diine moo ñu tënk. Wala yéen diine tënku leen? Aywa, kon seen mbiri ceddo yi teg leen ko fële, teg leen ko fële. Ay weñ la ak ay tëgg, ay përëm la, na nekk përëm, xanaa du jullit. Aywa, des fois da nga leen di gën a egg. Dana ko man exactement weñ sax laa doon wër. Weñ bi ngeen di weñ googu ngeen di kii, man moom laa doon wër nag, daj naa ci, alhamdulilahi rabbil alamin. Noonu ngeen di wax, dégg nga? Wal muhsanaatu min alladina utul kitab. Kon nag bunt bi dafa laaj gën a faram-fàcce. Man su ma amoon temps dinaa ko def dars xaas. Ah, lii ay wax yu bare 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 nañ ci wax. Ah, alxarair al afifaat. Am na ñu ne alxarair mooy ñoo xam ne nekk ñu jaam, afifaat nekk ñoo xam ne dañoo fegu. Ñu ne bokk na li koy leeral, borom subhanahu wa taala moo wax ni muxsanaatin gayra musaafihatin wala muttaxidaati axdaan, mooy jigéen yoo xam ne maanaam dañoo fegu, nekk ñoo xamante ne ay gor nañ, duñ ay jaam, bokkuñu ci jigéen yoo xam ne dañ daan njaaloo di ko fësal, wala boog am ay xarit yoo xam ñoo ngi koy def ci suuf. Ah, te loolu am na. Dangay gis jigéen yu am xaalis tey, ah, amuñu ay borom kër, am ay xarit ci suuf, ñii ñëw di kii, ñi leen di yóbbu ci ay ruqoog yu kenn xamul def yooyu. Ah, loolu dafa xaraam. Boo xamee ni ndaw soosu façon yooyu la, wala koo xam daf koy def di ko fësal, maanaam même bu nekkee kitaabiya la, maanaam bu ko takk ci lu gën a war ci waxu borom. Am na yoo xam ne wax nañ ñeneen, wax nañ leneen lu dul lii. Boo demee ci kutubu tafasir di nga gis maanaam xilaaf boobu noonu. Juróom benneel bi mooy yaxrum alal xurri al muslim yatazawaj al ama al muslima, mooy dafa araam ci koo xam ne nekkul jaam. Naa la su ma ne suñ nee jaam fii du seen yooyu, mooy ci wàllu sharia kii jaam la. Ah, dafa am ay atte, waxuma ay nii la sant ak nii la nangam, wax ñu loolu. Mooy lu tax? Parce que ndaw soosu ngay takk te fekk jaam la, soo ko takkee yow jimaa rek nga am. Kon xidma bi sang bi si sang bi lay delluwaat. Est-ce que comprendre nga wax ji? Moo tax islam bëggul loolu. Te boo amee ak moom ak doom, maanaam ndaw soosu noonu, maanaam ay doomam yi dañuy nekk ay jaam, parce que seen yaay nekkul lan? Nekkul gor, nekkul xur, nekkul xurra. Moo tax dafa am ay darar yu bari yu ci nekk. Moo tax borom bi subhanahu wa taala tere nañu ko lu dul koo xam ne amul lu mu takkee jigéen boo xam du jaam, te bu takkul ndaw soosu noonu dina tàbbi ci li nga xamante ne maanaam mooy zina. Kooku benn la. Kon yow mabit nga am, ah, xidma bi yëpp day delluwaat ci ku góor ki, te sa doom yooyu noonu maanaam dañuy topp seen yaay ci wàllu lan, ci wàllu loolu. Moo tax bàyyil xel bu baax a baax ci bunt boobu noonu, wax nañ ci lu bari. Bon, boo jàngee nag ahkaamu ar-riq ak yooyu, di nga gis masail yooyu gars yi di ci wax lu wér. Tayib, borom bi subhanahu wa taala mu ne wa man lam yastati minkum tawlan, mooy koo xamante ne ci yéen amul alal gu mu takkee jigéen boo xam ne nekkul jaam, an yankiha al muhsanat. Al muhsanat huna mooy al xarair, jigéen yoo xam ne nekkuñu ay jaam, muminaat ba noppi nekk maanaam ay julit. Kon ñaari wasfo yooyu, mu nekk koo xam ne nekkul jaam, ñaareel bi nekk koo xam ne dafa gëm Yàlla subhanahu wa taala. Borom bi ne fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum al muminat. Kon takk leen ci jigéen yi nga xam ne maanaam dañoo nekk ay jaam yu jigéen, bokk ci jigéen yi nga xam ne ay julit lañu. Ah, wala amatun muminatun xayrun min mushrikatin walaw ajabatkum, wala abdun muminun xayrun min mushrikin walaw ajabakum. Niki noonu borom bi ne dalika liman xashiya al anata minkum. Al anata bi maana zina, koo xamante ne dafa ragal su ci takkul dina tàbbi ci njaaloo, su boobaa am na droit mu daat koy takk. Juróom-ñaareel bi, yaxrum alal abd al muslim ay tazawaj yaani saydatu. Ah, yaxrum alal abd al muslim ay tazawaj yaani saydatu, dafa araam ci maanaam ci koo xam ne maanaam moom jaam la, mu takk ndaw si nga xam ne moom mooy sangam. Ndaw soo xam dafa jënd jaam, ah, kooku nekk jaamam, ku góor kooku amul droit maanaam takk ko. Mu ne li anna al ulama ajmau ala dalik wal munafat bayna kawniha sayida wa kawniha zawja laha. Kii mënul nekk sa sang, mënul nekk sa jaam, yow nga nekk borom këram. Kan mooy yelif kan? Ndax jaam ji moo ëpp doole wala sëy bi moo ëpp doole? Ñaar yooyu mënul ànd. Moo tax borom xam-xam yi dëppoo nañ ne loolu dañ koy daal di aari. Lu tax? Li aari Waaye su fekkee daf ko goreel, wala mu jënd boppam ci maanaam ne ko dama bëgg a jënd sama bopp, maanaam almukaatib dañ koy tuddee, maanaam mu ne la maa ngi lay jëndee woon 1000 dinaar, soo ma joxee 1200 dinaar nga jënd sa bopp, mu daal di koy def bi taqsit, ne ko at bu nekk da nga may jox nanga ba keroog muy mat, su boobaa mooy jënd na boppam. Wala boog mu ne ko goreel naa la ba mu génn ci maanaam jaam. Kon lu tax mooy li aarid mooy al ubudiya fi wala boog al riq, loolu moo tax mu ne ko tax. Léegi noonu mun a yaxrum ala al abd al muslim yatazawaj saydata lan al ulama ajma ala dalik wal munafat bayna kawniha saydatahu wa kawnuhu zawjan laha. Tayib, wa yaxrum ala sayda yatazawaj mamlukata. Mu ne ni ki noonu dafay xaraam ku góor ki mu takk jaamam bu jigéen, jaamam bu jigéen. Lu tax loolu? Parce que nit ki boo ko xasee, bu ndaw si bu xasee ba nekk sa jaam, mooy yufiidu al mulk, yufiidu al milk an nafa wa kadalika al budu. Mooy koo xas ba jaam bu xasee ba nekk sa jaam bu jigéen, mu maanaam nga amee ko ci lu valable, soit da nga ko jënd wala nga donn ko wala maanaam ñu jox la ko ci ganima bi, maanaam mu amee la ci anam bu dagan. Ndaw soosu noonu mun ngaa bànneexu ci moom ci sëy ak moom. Loolu moo ñëw ci nas Quran yu bari. Al aaya buy wax ne fankihu ma taaba lakum min nisa mathna wa sulaata wa ruba in xiftum alla taadilu fa waxida aw ma malakat aymanukum. Kon nit mun na am ñeent, am ay jaam yu jigéen yu bari, 30. Loolu mën na nekk. Kon képp koo xam ne sa jaam bu jigéen la, yajuuzu laka an tastamtia biha. Kon mu ngi noonu. Kon mënoo lekk sa jaam bu jigéen nga am droit istimta biha ba pare nga koy aktaat, ba pare nga koy aktaat. Loolu mu aju ci suñu dars bi tey. Dafa mel ni heure bi daf ñoo dab. Mu des nag xukmu nikaax alkitaab yi, fee daf ko boros, dinañ ci ñëwaat. Bu fekkee am naa temps nag dinaa ko def baxsu bu yaatu, wa illaa ma jox leen ay bërëb yoo xam ne ku ci dem maanaam masala bi dina gën a leer ci sa bopp. Wallahu taala alam, wa sallallahu ala Mustafa almab'uth rahmatil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.